Ñoom ñoo ko créé, teg ko pour défendre seen mazhab. Waaw, léegi nag, billahi aleykum, nit ndax mën na gàllalum nàmp? Mën nekk. Bu la Yàlla nattoo nag ñu yar la ci lii, foo dem moom nga fa yóbbu. Bu la Yàlla nattoo ñu jàngalee lii, foo dem moom nga fa yóbbu. Te soo xoolee liy jolli ci réew mi tey, jàngale yi mel ni moo ko indi. Bokk yi, kooku di benn. Ñaareel ba, boo àndee histoire nga laaj, dana la jox ne Muhammad Ibnu Jarir Tabari moo bind li ñuy tuddee taarixu Tabari, taarixu umma wa rusul. Ibnu Jarir Tabari am na tafsiru Alquran. Ibnu Jarir Tabari am na téere hadis. Borom xam-xam la boo xam ne kenn xamul ku ko gën. Ibnu Jarir dafa bindoon benn téere, tuddee ko Ixtilaaful Fuqaha. Bi mu ko tuddee Ixtilaaful Fuqaha, maanaam wuute gi dox ci diggante jàngkati fiq yi, daal di ci tudd ay tur yu bëree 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 bëri, mais tudd ci Ahmad Ibnu Hanbal. Donte Ahmad Ibnu Hanbal école fiq la yore woon, mooy jàpp ne école fiq la yore, moom am na ci sañ-sañ. Kuy bind kay, loola sa xalaat may ak sa gëstu may, moom ngay bind. Bi ko xalaatam mayee ne école fiq yi muy jàngale, yi muy tudd seen wuute gi, seen séparation, Ahmad Ibnu Hanbal bokku ci. Ba mu bindee téere ba génne ko, mu tasaaroo, ñu gis ko, waa kër Ahmad Ibnu Hanbal dañoo révolté wu ci kawam, fekk ko këram, dóor ko, blessé ko, gaañ ko, ba génnaatul këram ba ni mu xëy dee ngir dóor yooyu. Kon ñoom ñoo ko rey ngir dóor yooyu. Bokki, ndax li dëgg la? Du dëgg. Te par parloo rek la. Ahmad Ibnu Hanbal boobu nag, soo toppee moom Ahmad Ibnu Hanbal boobu nga xam ne ci moom la lii amee, bëri na Sénégalais yu ne fii tey ci réew mi dañoo jeexital ci loolu. Te lii ma lay tuddal ci xaasimatu xilaafal Bagdad yi ci la nekkoon. Bagdad moo doon capitalu état islamique ci xarnu rabi al hijri. Xarnu rabi al hijri, maanaam 400 at ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad, Bagdad moo doon capitalu xilaafal islamique. Lii jamono boobu la. Boo toppee ñi nga xam ne ñooy andi wute tey ci réew mi, andi coow yu bari tey, ci Ahmad Ibn Hanbal bi la ñu gën di référé, ndax ci école yi lañ jàngee. Nit ku ne danaa la li nga nàmp rek moom ngay gàll, mënoo gàllaloo nàmp. Loolu moo leen andil tey ji ñu fekk askan wu toll ni Sénégal, 95% ñu ne la musulman. Même yow boo demoon bitim réew, ñu laaj la ko li ngay wuuteeg nit ñi, da nga wax ne 95% musulman la. Nga xëy na leen tappit ci réew mi ne 0 virgule pour cent ñooy julli, ñu des duñ ay julli. Moom sa dégg, parce que ñoom ñi andi wuute gi matuñu 1% de, zéro virgule lañ. Waaw, bu ko defee yow 95 yooyu ñu génnal la ci zéro na nangam, nga taxaw yéen na yéen yéenay jullit ñi. Déggu leen fi benn imam barke Dembo Njaay: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan." Ci lay référé woo ne diina ji mat na, kon tasawuf bokku ci, tasawuf de l'islam. Nga gis ne 94 virgule Sénégal yëpp ay mutasawifoon lañ, nga ne ñooñ duñ jullit, bokkuñ ci diina ji, foo leen yóbbu? Sawar. Ak ku la jox sañ-sañ boobu? Lii jàngale mii ñu xam ne école al anabila moo koy jàngale, ñu bëri ci ñoom foofu lañ jàngee, moo jeexital ci ñoom, bokk yi.
Xam nga, am na ñoo xam ne maa jàpp ne di leen bàyyi xel sax nag yàq sa waxtu la. Am na loo xam ne ña koy wax gëmuñ ko, Yàlla leen nattoo seen xol rafetut ba lu baax sax bu ñu gisee mënuñu wax lu baax, dañuy jéem a xool lu ñaaw ñu wax ko. Waaye ku xam dara laa wax. Lii am ci màggal gi ci ay xéewal ak yiw, boo ci waxee lu rafet rek sab xol rafetut. Ñaareel ba it wax ne tariixa du diine, lislaam ak tariixa leneen la. Léegi kon ñi nekk ci tariixa luñ doon, parce que ku nekkul ci lislaam ci kéefër nga nekk. Daa bëgg wax ay yéefar lañ. Yéefar buy jàng alxuraan gën laa mën alxuraan, dàq laa jaamu Yàlla, dàq laa julli, dàq laa woor, dàq laa def lu baax. Bu loolu du diine, du lislaam, kon lan mooy lislaam? Suñu sali am loo xam ne am xel mucc ànd ak sago, loolu la kañaan jàpp-jàpp war nga ruusa wax yenn yi. Jàpp mu ne loolu nit ku ànd ak sago ak xelam dana ko wax.
Dafa am ku ñu dégg muy mag la am bi jaaw taxaw di wax di takfir ji jullit ñi. Aqida boobu baaxul, leen ci Yàlla musal. Mooy aqida wahabiya baaxul. Am na salafe yu fi nekk, am na ibaadu rahman fi nekk, duñu seen jaamu Yàlla, duñu tooñ, duñu gaaruwaale, duñu dàggasante. Ab jullit warta takfir moroomu jullitam. Kooku di takfir amul benn addina bi mu ko teg, amul. Waxu la ko ci téere, waxu la ko ci ahadis, waxu la ko ci benn borom xam-xam. Taxaw fee rek, lislaam daa nekk nii, tarixa yi nekk nii. Waaw, tarixa yi bu ñu ko génnee islam, lu muy def luy desati? Yow fekkee bokk yow bokkoo nit aqida rek wala pas-pas rek nga ne noonu nekku ci diina. Képp ku nekk ci lislaam yaa ngi ci kufr.
Waaw, lislaam moom képp ku ci nekkul rek yaa ngi ci yéefar, yaa ngi ci ak kufr, wal iyaazu billah. Nit yaa yow li muy moom li muy wax lépp, moom ñi muy takfiir ñu ngi koy def, ñu ngi julli, ñu ngi woor, natt asaka, ñu ngi dem ci jàkka yi, dem ci jumaa yi, jàng alxuraan, def lépp loo xam te ne ñoom seen sam digle na ko. Nga taxaw fële say mbokku jullit nga leen ñoom def nekkuñ ci dara. Kooku kan la mat imam? Kooku matul kenn imam, xanaa ñu bokk moom pas-pas rek matul imam. Imam li ci charte yi njëkk yi mooy maandu, adlu lañ ci njëkk a wax, maandu. Xam nga maandu mooy lan? Mooy li Yàlla fi Yàlla yemloo sa, maanaam ci sa xalaat nga yemloo fa sa bopp, ndax boo ko dépassé rek dugg nga ci demet boo xam te ni da ngay jàmmaroog suñu borom. Tooñ baaxul. Soo nekkee imam, nekk responsable, ñu lay déglu, da nga war a def li dajale jullit yi. Islam Sénégal boo fi génnee tarixee la mooy des fi. Fi nekk am nañu amul tarixa, dund seen tarixa, dund seen dund sans problème, di essence ak nit ñi nekk ci jaxasoo ak jaamu Yàlla, di du mudaara, di dus lan la. Ñi ñaa ngi fi nekk amul sëriñ, amul dara, dañuy kenn du ko xam. Sëriñ du obligation, yoon la rek bu la jëmal ci Yàlla. Mais nga taxaw ni képp koo xam ne bokk nga foofu rek amoo diine, yow de amoo dundoo lislaam, loolu ak tooñ la. Te loolu sax wax jooju mën na ko génne sax ci lislaam. Xalaay wax jooju mën na ko génne sax ci mu defaat baatu saxaay di duggaat ci diine, ndax am na ko mosoon def yonent bi sam ku waa ñu bëggoon rey, waa ji wax laa ilaaha illallaah, mun ñun ko gëmu ko, ñu rey ko. Am nañu sax ñu ne Omar ak wax ñu ne ko rey. Ba mu ñëwee yonent sax ne ko ba xam dugg nga ci xolam, inna akramakum indallaahi atqaakum, ki gën ci yéen moo ki gën a ragal Yàlla. Kon ñooñu di wax ñu ngi entraîné yenn xale yi di leen dugal ci pas-pas yoo xam ne ni bu leen toppee mën naa taalum réew. Yaan Yàlla musal ci aqida boobu. Jullit dafa war a rafet njort ci moroom jullitam. Wala tuaadu man faalu ra fala wala tuaadu man raaytum faaw yuxriju laa ilaha illa allah, moom la Cheikh Abdou Bamba waxoon. Nee na bu leen noonoo kenn koo xam ne gémmiñ mi ngi génne laa ilaha illa allah, loolu ak noonoon la, ak soxor la kat. Inal xasuuda nag laysa dantifaa, Sëñ Tuubaa waxoon ci Masaalikul Jinaan dani inal xasuuda laysa dantifaa bi fadli man asarom bi tibaay. Nee na ku soxor iñaan bu jariñoo ci xéewal ki nga xam dafa jamono ak moom. Ne li muy bëgg mooy laa yasuru madal asbaani siwa haaliki bila tawaan. Nee na ki li muy bëgg mooy ak torox rek lay bëgg. Waaye nag mu ne aazana allahu min alxasud, yàlla na Yàlla musal ci iñaan ak soxor, ndax iñaan ak soxor moom moo taxoon Xaabil ak Haabil rayante, ay doomu ndey ñu rayante, kenn ka rey moroomam ndax soxor. Watlu alay nabay ibna bil haqq is qarraba qurbaanan fa taxal bi idima. Yàlla dafa woon ne leen def ci li ñuy wax qurbaan, ndax ñoom ñaar dañoo waroon a dégg. Xam naa histoire bu gudd la, waaye ñu xam ne rek imaam mi ñëw na, ñu xam ne soxor day lakk ci xolu doomu aadama bi, ndax mbugal la, mbugal bu métti la ci doomu aadama, nga koy dund te doo ci mën dara, ndax suñu borom dogal na ko noppi. Képp koo xam ne yaa ngi def loolu nag, dugg nga ci ak kufur, ndax baatu gëm yi juróom benn la, soo ci génnee benn rek gëm gi manqué na. Salaatu wasalaam ala nabina Muhammadin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Yàlla na Yàlla jéggal te musal ñu, sàmm sàmm njaboot gépp. Di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.